Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant ba borom bi subhanahu wa taala. Seere na mu benn bu dul war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñépp te di leen baal àq, di ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla nu bokk jéggal. Bokk yi, kenn ku nekk ci ñun Yàlla may na la nga dund ba at mi dellusi, kon war ngaa sant Yàlla. Ñépp war a wax alhamdulillahi rabbil alamin. Bari na ñun suul ren te jàppoon na daan fekk war at mu bees mii di atum hijriya te fekk wuñ ko. Kon ku Yàlla may nga fekk ko rek, santal Yàlla bu baax ca dolli ca ñaan ko mu dolli. Loolu la ñuy njëkk a ubbee sunu xutba tey nag. Mi ngi jëm ci bidayatu taarixul arabi al islami, mooy tàmbaliwaay bi nga xam ne ci la lislaam njëkk a def ab taarix, maanaam bind histoire loo xam ne des koy datal, ñu xam ne lii atum sàngam la. Bokk yi, xam ngeen ne lislaam ci njëlbeen ba ci xilaaf ak Omar Say ibn al-Xataab amul woon taarix boo xam ne dañuy taarixal ne mil nangam wala nangam. Waaye bi ndikkee ba ci xilaafat Seydina Omar ibn al-Xataab nag, ci lan soog a yaatal loolu ngir man koo wutal, ngir mën a wutal lislaam maanaam datu taarix, ngir jokkalante yi ñuy jokkalante ak bind yi ñuy bindilante ak yu mel noonu, ñu man koo bindal taarix boo xam ne dañ naan atum nangam la wala la nangam la. Bindee ba ci asanatu salis aw rabia ci xilaaf ak Seydina Omar ibn Xataab, ku ñu Abu Musa al Ashari radiallahu anhu dafa bind ab leetar wala lu mel ne ab téere. Yooyee nag ba mu ñëwee, mbind moomu amut dat buñ ko datee, yaatina minka kutubun laysa laha taarix. Bi loolu amee nag, bi Abu Musa al Ashari defee loolu, Seydina Omar dafa daal di dajale saxaaba yi, diisoo ak ñoom, ne leen nag damaa bëggoon ñu waxtaan ba wutal amul hijri, am at mi nga xam ne maanaam dat la boo xam ne dañ ko tuddee ab taarixul islaami. Seydina Omar bi mu defee loolu nag ba woo saxaaba yi ngir ñu diisoo, ñenn ñi ne nan ko taariqal comme ni waa Furs daan def, nga xam ne ñoom bu benn buur faloo ba buur boobu faatu, dañuy jël dañ koy dàkkantal ca buur boobu ca ak wilaayam. Ñenn ñi ne déedéet, d'accordu ci. Ñenn ñi ne nañ ko def taarix bi taarixu Ruum. Ñenn ñi ne d'accordu ci loolu. Ñenn ñi ne nañ jël gan ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam def ko muy taarixul islam. Ñenn ñi ne d'accordu ci loolu. Ñenn ñi ne nañ jël ko al bi'sa, mooy at min yónnee woo yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci jullit yi, mu di leen woo, maanaam mu wo bi'sa bi nga xam ne moom la ko Yàlla def joxoon ngir mu woote, nan jël waxtu woowu def ko taarixul islam. Ñenn ñi ne déedéet. Am ñu ne kon léegi nan def hijra, mooy gàddaay gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee Màkka jëm Madina, ñu jël amul hijra boobu def ko muy taarixul islam. Ca la Seydina Omar ibn Xattaab wax na nag al hijratu farraqat bayna al xaqi wal batil. Seydina Omar nag at moomu nag mooy teqale dëgg ak fen. Kon nag nan jël amul hijriya, daan ne al hijratu farraqat bayna al xaqi wal batil. Seydina Omar nee na at mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee Makka jëm Madina mooy at mi nga xam ne moo taqale dëgg ak fen. Keroog la dëgg leer lool.
Ñu xam ne fen ay caaxaan la. Ndax xam ngeen ne koroog bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaayee Makka ñëw Madina, bi mu egsee Madina, gis ngeen nan ko doon teeroo, teer bu rafet ba: tala al badru alayna min sanniyatil wadaa, wajaba shukru alayna ma daa lillahi daaya, ayuha almabuusu fiina jita bil amri almutaa, jita sharrafta almadina, marhaban ya xayra daa. Mu fekk leen ñuy tëgg di wax loolu. Nga gis jigéen ña tamit nan doon def. Sallallahu alayhi wasallam lam ne: atuhibbuna, ndax da ngeen maa sopp? Ñu ne ko waaw. Mu ne leen: wallahi man maa leen gën a sopp. An moomee mbégte ma ca ma fa am kenn xamul nu mu toll. Nga gis kenn ku ci nekk bëggoon a jël Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko muy sa gan. Kenn ku nekk naan sama kër lay dali, kenn ku nekk bëgg a jël gilleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i bagaasam mu dal sa kër. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon: fatrukuhu innahu ma'mur, bàyyi leen gilleem gi rek, moom dañ koo digal. Gilleem gi gis ngeen nam doon def ba fa mu sippi, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: haada huwa baytu rasul. Nga xam ne fa mu sippi woon foofu moo doon kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu def fa jumaa jee nga xam ne moo fa nekk tey jii Madinatu Munawwara. At moomee ca la lislaam it tasaaroo, genn tasaaroo gi mooy ca lan ñemee nodd ca kaw nit ñi di ko dégg. Ndax bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee ba dikk Madinatu Munawwara, gis ngeen bi Seydina Umar ibn Xattaab duggee ci lislaam, lan tàmbalee nag woote ci lislaam, lislaam di nodd ca kaw. Loolu nag la muy wane mooy lislaam ci boppam mooy li nga xam ne mooy dëgg. Kon loolu tax Seydina Umar ibn Xattaab waxoon ne al hijratu farraqa bayna al haqqi wal baatil, muy atum gàddaay. Léegi nag ba loolu amee, ñu daal di jël nag taarixal ko, daf di wax nag amul hijra, ñu daal di d'accord ca loola. Ñu ne waaw, léegi ginnaaw d'accord nañ ci ne amul hijra la ñuy wax, léegi ci ban weer lañ koy def? Léegi ban weer la ñuy dàkk ne fii ci la at mi di tàmbali? Ba tey Seydina Umar ibn Xattaab diisoo waat ak saxaaba yi. Bokk yi, diisoo lu am solo la. Ak kilifa day diisoo ak ñim yilif, ak kilifa day diisoo ak doom yum jur, ak kilifa day diisoo ak ñu topp ci gannaaw. Njiital daayira day diisoo ak membre daayira bi. Sañ-sañ boo ruko ruko doxee ci ab daayira. Léeg-léeg gis daayira yoo xam ne nañuy doxee sañ-sañ dong la, parce que la ñuy jëf ci biir bari nañ membre ci nekk d'accord ci. Te biir na moo waral bul xeeb xalaat. Damay wax ne saxaaba yi li ñu doon jàngale lii lu ci baree baree bare ñun ñëpp war nañ cee dal rafet ci. Mooy kilifa gi jiitu bu mu doyloo xalaatam tax ba tax mu expliqué dara ne force loolu day am. Nay woo ñëm seqal di wax ak ñoom, bu dee doomam, bu dee taalibe, bu dee lu mën a mel. Président daayira bi ak fédération bi ak ku mu mën a doon ak loo jiite ci kaw suuf, bul topp sa bëgg bopp, bëgg bopp ne lii mooy am force, da nga am ñoo ko seqal, del diisoo. Yonent bi saxsam da daan diisoo, wa saawirhum fil amr day am. Seydina Omar mii jékku-jékku ne kon amul hijra lees koy def, déedéet, dafa diisoo ak saxaaba yi. Ba noppee ci loolu mu ne nan diisoowaat nag ba xam ban weer lañ koy def, ban weer lañ koy def. Mënoon naa wax ne moom Seydina Omar ibn Xattaab maa jiite jullit yépp, kon weer sàngam laa koy def. Daay déedéet, daa woowaat saxaaba yi ne leen nan diisoo, nan waxtaan ba xam ban weer lañuy def muy tàmbaliwaay at mi. Kon loolu war nañ cee jànge lu bare bare bare. Kon jaay sañ-sañ ci lu mu mën a doon nag laa wax, lu mu mën a doon ci àdduna bi ak koo mën a doon, jaay sañ-sañ baaxul. Jaay sañ-sañ ci lu mu mën a doon baaxul. La war rek mooy ña ngi ko séqal ci lu mën a doon nga diisoo ñu, bu dee daayira bi noonu, bu dee kilifa gi noonu, bu dee borom kër gi noonu, bu dee surga bi noonu, bu dee ku mën noonu. Kon diisoo dafa baax. Omar na leen ne kon nan diisoo ba xam nag ban weer lañ koy def, ban weer. Léegi nag kenn ku nekk indi sa xalaat. Ñii ne nan ko def weeru koor, ndax al koor ci la alxuraan wàcc. Ñii ne déedéet. Ñii ne nan ko def weeru rabiul awal, muy weeru gàmm, ndax ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam gàddaay woon ñëw Madina. Ñii ne déedéet. Seydina Omar daal di jóg ak Seydina Ousmane ak Seydina Ali indi seen xalaat, daan ne nan ko def sahrul muharram, muy weer wi ñu nekk, weeru tamxarit. Daan na li waral ñu wax loolu mooy Ku ne xam ne Makkatal Mukarram, aj Makka, ci la nit ki di matale ponki diineem. Omar ak Sayna Ali nag, ginnaaw nag loolu ci la nit ki di matale ponki diineem. Bu ponki diine nit ki matee rek, weer wa ca topp nga xam ne kon mooy muharram, nan ko jël def ko muy bidayatul sanna, muy bidayatul am. Ñu d'accord ca loola, ñu ne kon weer at mi mi ngi tàmbalee ci sahrul muharram, muy weer wi ñu nekk. Ca tey jii la benn fan ci muharram. Kon tey jii la atum jullit it mi tàmbali, muy tey jii benn fan ci weeru tamxarit, maanaam ñu koy wax weeru tamxarit, ci la atum jullit yi tàmbali. Bokkut ak nag atum miladiya. Kon ñu ngi ci 1442 bu ma jumul. Kon ñu ngi ci 1442 ci atum jullit, ci amul hijriya ji nga xam ne moom laa doon wax léegi. Yàlla nañ ko yàgg fekke, Yàlla nañ ko yàgg fekke ci at mi ñu génn rëcc rëcc yëpp, Yàlla nañ ko Yàlla jéggal, Yàlla na Yàlla nangul ñu lépp. Bi nga xamee ne nag loolu d'accord nañ ci bokk yi, ñu daal di def na kon ibtidaau sanatul islamiya al hijriya min sahril haram al muharram. Ci lan d'accord na kon maanaam weer wii nga xam ne mooy weeru muharram ci la ñuy tàmbali at mi. Saxaaba yi d'accord ci, Seydina Omar d'accord ci, Seydina Ali d'accord ci, ñun ñëpp ci d'accord ci, ñu wéyalu ko. Koroog la at amul hijriya am, koroog tamit la weer wi ñu nekk di muharram doon bidayatu sanatul muslimin. Loolu it lu am solo la. Bokk na ci ngëneelal kon weer wii ñu nekk, muy weer woo xam ne diiru fukki weer yi ak ñaar ba Yàlla bind asamaan ak suuf léegi, ñeenti weer yii mooy weer yi ci gën a màgg. Ñett yi ñoo toftaloo, benn bi dafa beru, muy sul qaada, sul hijja, muharram, nga xam ne ñett yi ñoo tegaloo. Rajab beru, ñu ci ko rajabul fardi, Shaabaan soog di ñëw. Kon weer yooyu ñooy weer yi gën a màgg ci weer yi. Moo waral jaahilu yu ne yi sax ci laata lislaam bi ñëw danoo màggaloon weer yooyu, dañ koo màggaloon, wormaal ko ba nga xam ne duñ ci def lenn loo xam ne lislaam da koy tere. Wal islam xassahunna Allahu taala bi nahyi an zulmi nafs. Moo waral weer yu mel ne weer yu ñu nekk ak weer yeneen, lislaam day tere ko ci tooñ bakkan. Moo tax su borom wax ci alquran ne: inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma xalaqa samawati wal arda minha arbaatun xurum dalika diinu alqayim fala taslimu fihinna anfusakum wa qaatilu almushrikina kaffatan kama yuqaatilunakum kaffa waalamu anna Allaha maa almuttaqin. Suratu Tawba ala riwayati Hafs. Kon loolu aay boobu day ñëw ngir firndeel war ma ji nga xam ne moom la ñeenti weer yooyu am. Bokk na ci ngëneel yooyu, bokk yi, mooy xadis boo xam ne Muslim moo ko nettali ci Sahiham, moo ko génne, Abi Hurayra nettali ko, mu ne koor yi gën ci koor yi gannaaw weeru koor mooy weer yi ñu nekk, sahrullahi muharram. Ku dem ci Sahih Muslim fekk ko ci. Koor yi gën ci koor yi gannaaw weeru koor, weeru muharram mi la. Loolu ku dem ci Sahih Muslim da nga ci fekk xadis boobu. Julli yi gën ci julli yi nag gannaaw julli farata mooy julli guddi yi. Loolu xadis boobu, loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam: afdalu siyaami ba'da ramadan sahrullahi muharram wa afdalu salaati ba'da alfarida salaatu layli. Loolu ku fa dem fekk ko fa. Moo waral ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xéemeemlu ci woor fukki fan Asura, ni mu saxee ci xadis yu bare bare yi nga xam ne ñëw na ci, ba ci xadisu Xattaaba boobu: su'ila an siyaami yawmi Asura fa qaala yukaffiru sanata almadiya. Bi ñu ko laajee ne ko woor yawmu Asura nan la mel, mu ne da lay fegal ñaawteefi at mi weesu, ñaawteefi at mi weesu. Yàlla tamit màggal gi màggal weer yi moo tax mu def ko idaafatu tashrif ci grammaire. Idaafatu tashrif mooy lan? Sahrullahi muharram, sahrullahi muharram. Kon mbokk yi, weer wi tàbbi si ne muy weer wu sell wu màgg. Lu waaye mën ci jaamu Yàlla na nga ci gën a góorgóorlu. Ku la ci tooñ na nga ko jéggal ca bu ci tooñ, bu ci xeex, bu ci xuloo. Lu la waaye def lu ci naqar yi, muñ ko ba weer wi jeex. Loo cay réagir nga réagir ko ci bu baax. Kenn ku ci nekk jéggal sa morom li weesu woon, tàllal sa morom ci li ñu jëm. Ñu ñaan Borom bi subhanahu wa taala at mii ñu weesu Métti yi ci nekk ak coono yi ci nekk ak naqar yi ci nekk, ñii ñu dugg Yàlla nañu ko fàttaloo. Yàlla na ko su borom subhanahu wa taala def. Yàlla na su borom jële fi mbas mi ba kenn ku ci nekk delluwaat sago ak sa jàmm. May fàttaliwaat waxtaan waxi docteur yi rek, nan fonk masque yi, fonk sel yi, fonk distance yi, ca bàyyi nuyoo bi, ndax kat tawat jaa ngi law ca xamuñu fu muy àgg ji. Yàlla na ko Yàlla yamale. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba ma dhalika lana bi'aziz. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina, amin.